بجاه الذي أعلى.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen baalu aq te di leen baalu aq. Fas yéene ànd ak yéen indil leen bis bu am solo. Serigne Cheikh Mbacke Madina mi fi nekk jëwriñi Cheikh Mouhamadul Moustapha moo dajale woon ñi fasante ko diggante Daaru Xuddoos ak Guy Mbind, waaye itam ci teewaayu mboolem cheikh si nga xam ne ni dañoo aju ci Daaru Xuddoos ak mboolem njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha. Bis boobu nag mu ngi doonoon bisub alxames 17 ci weeru tabaski wi, dëppoo woon ak 28 ci weeru mai atum 2026. Mu nekkan bis bu am solo boo xam ne ni duñ ne guleet mu am fii ci Daaru Xuddoos, waaye nag mooy bu jëkk bi nga xamee ne Serigne Cheikh Mbacke Madina mi nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Modou Moustapha woote na ko nag ngir dajale mbooleem njaboot gi fii ci Daaru Xuddoos ci bayti. Kon Serigne Ahmadou Ndiaye Nguirane, mu nekkan bés boo xam ne ni ñun ñëpp teewoon nañ ko, waaye ci teewaayu ni ñu ko waxee léegi njabootuk Cheikh Modou Moustapha, waaye njabootuk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak cheikh si ak taalibe yi. Bis boobu naka nga ko jàngate ak itam lan nga nu ci mën a gën a leeral?
Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Barakat Cheikhil Xadim. Jërëjëf sëriñ Abdoulaye Faye. Mu mel ni bis boo am solo la boo xamante ne ni sëriñ Cheikh Mbacke Madina mi nekk ci bopp njabootuk a Cheikh Mouhamadul Moustapha moo soxla woon njaboot gi aju ci kër soxna Aminata Lo, muy njabootuk Cheikh Mouhamadul Amin Baara ak njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha. Te njaboot goo xamante ni naka jekk doxin woow yi moo doon seen siaar, moo doon seenu doxin, ci la leen ñëpp xam, mooy ànd doon benn, tënk ci kilifteefu ku mag ci yaari kër yi. Ndax Cheikh Mouhamadul Amin Baara ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ñoo bokk ñaari waajur, waaye Cheikh Mouhamadul Amin Baara, Cheikh Mouhamadul Moustapha moo yore woon kilifteefam naka jekk. Bim fi bàyyi ko itam, Cheikh Mouhamadul Hafiz mi nga xamante ne ni moom ak ci njaboot gi noonu la ko Cheikh Mouhamadul Moustapha yiire, ba bi Cheikh Mouhamadul Moustapha da dëkkaale ak borom it noonu la continuer ak Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Duñu woon ñaar, kenn rek lañu woon, ndax mën a jëmmal waxda bi nga xamante ne ni moo doon bëgg-bëggu su sëriñ bi ci ñoom. Gannaaw it sëñ Abdul Aziz moom ñëpp xam nañ ko ci doxin wu ràññeeku, ci nangu te doon dara lu dul ab taalibe buy déglu ndigal ci gannaaw sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Gannaaw noonu la toppe woon it sëriñ Mbacke Madina, ba bi yàlla dogalee sëriñ Mbacke Madina yi dem, sëriñ Mahmadan Xarilo nga xam ne moo topp ci sëriñ Mbacke Madina ci kilifteefu njabootu ko Cheikh Mouhamadul Moustapha daa wax ni Sëriñ Abdou Aziz kat moo daan toppe, tey moom la ñuy topp ndax néeg bi moo ci mag. Ànd ak waa Daaru Xudus gépp dem soyi ci ron kilifteefu sëriñ Abdul Aziz Bara. Topp ànduñ wu rafet woow yi nag moom rek la sëñ Cheikh doon suuxat, ba tax bi mu wootee sëriñ Moustapha mi nga xamante ni mooy jawriñu Cheikh Mouhamadou Lamine di xalifab sëñ Baara, woofu njaboot gi daal di jóg. Mboolem buntu kër yi Cheikh Mouhamadou Lamine Baara yi amul benn buntu kër bu des, ñëpp la àndal wuy si ndax seen kilifa leen woo, muy sëñ Abdul Karim mi nga xamante ni mooy xalifab Cheikh Abdul Aziz Baara ak Cheikh Baara Karim mi nga xamante ni mooy imam ba. Te bu ñu tuddee ñooñu dañu mel na ni tudd nañ njaboot gépp gépp.
Mu doon bés bu am solo nag, ñu ñëwoon ci Daarul Xuddus. Daarul Xuddus nag kër la goo xamante ne ni Sëñ Tuubaa ko sanc ci ak nekkam ci 1890. Wàccaayu yoonu géej gi it ci biir kër googi la ko doon waaje ba 1895 bi mu dem Mbàkke Bari ci Jolof, ci kër googi la génne. Kër googi nag doon ndono loo xamante ne ni Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko dëkke gannaawam di ko dundal. Mboolem njaboot gi ko fi nekkaloon it ci biir kër googi lañ doon so. Ci kër googi la Serigne Cheikh Mbacke Madina woote, muy Daarul Xuddus li rabbil alamina mursil ahmada. Njaboot gi wuy si ko ñoom ñëpp, seex si itam ñëpp. Bu ñu tuddee Serigne Abdul Xaadir Njaay moom sëñ Daaru Asan, te dañoo jàpp ne amut ñu ko ci mag fi mu toll nii ci seex si, moo tax ñu tudd aw turam mu yóbbaale ñi ci des ñëpp. Te buñ ko defee noonu rek kaset bi du gudd, te liñ jubloo wax nit ñi danañ ko xam, muy mboolem njaboot gi. Koo xam sa jëmm teewutit sa ndaw teew na, koo xamante ni ñaar yooyu teewutit sam xela nga fa woon ci teewaay, ndax safoo goo safoo jëf ji ak rafet ko mu rafet, ndax bokk yoo xamante ne ni ñoo bokk lenn te mën ñu ko séddoo. Te Sëñ Tuubaa musul dañ di ñaan: yaa rabbi ij'alil muridina maa fi xisnikal xasini wa samla ijmaa. Bu ñu boolee bopp yooyu rek mel na ni yeew nañ kër gi ci genn buum. Loolu daal moo doon solo ndaje ma ci teewaay ki fi nekkal Cheikh Mouhamadul Moustapha di Serigne Cheikh Mbacke Madina, nga xam ne moom itam ku yàgg a toppe la, ku nangu kilifteef la, ba Yàlla dogal kilifteef googu yi ñëw ci loxoom. Koo xamante ni nii itam mboolem njaboot gi ñëpp maase nañ xam ko ci bëgg lu baax ak nangu caa sonn ak joxe alalam ak itam wàcce boppam ba du feeñ ci dara. Ba kii fi mujj ci doomi Cheikh Mouhamadul Moustapha yi di sëñ Ahmadul Muxtar yilif kër gi tàmbale 2004 ba 2025 bi nga xamante ne ni moom la fi bàyyi ko. Naka jekk ñoo bokkoon fi ne sëriñ Cheikh Mbacke Madina doon jawriñu kër gi, waaye waxtu wu mu ceeti na te lu man di doon lu déglu sëñ Axma lay wax. Su sëñ Axma waxee mu ni nañ def li mu wax, bu waxagul mu ni nañ ko déglu. Loolu nag da doon wane rek yoon wi nga xamante ne ni nun ñëpp buñ ca maasee ànd danañ dabu bëggug sëriñ bi, te loolu suñ borom digaloon ci bennoo ci wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, danañ ko capté. Te booba njariñul kër gi lay doon, njariñul yoon wi lay doon, njariñul lislaam ji lay doon, te mooy bennoo ci genn kàddu, bennoo itam ci jëf ak wax, mooy bokk xalaat, bokk yéene, te bokk leen am.
Muhammadul Maahi.
Jërëjëf sëñ Ahmadou, mu nekkan ndaje mu am solo, ndaje moo xam ne nii ni nga ko waxee léegi rek, nemmeeku nañ fi mboolem ñi aju ci Daaru Xuddoos, fasantikoo ci Daarul Xuddoos ak Guy Mbind, di njabootuk Cheikh Modou Moustapha ak sëñ Mouhamadou Lamine Bara. Waaye mboolem cheikh si aju ci Daaru Xuddoos itam desuñu gannaaw, teew nañu. Noonu itam lañ teewloo mboolem taalibe yi nga xam ne ni dañoo aju ci buntu kër yi Cheikh Modou Moustapha, ñëwoon nag doon dalal kilifa yi, waaye lépp lu jëm ca bernde yëpp rek ñoo ko doon taxawu. Mu nekk itam sëñ Ahmadou ndaje moo xam ne wax nga ko léegi, jaamu Yàlla feeñ na ci, waaye la ca gën a fës ci bis boobu mooy ak mbokkoo, ndax da nga doon gis rek ci saafonte yi ñoo xam ne nii bu fekkee mas nañoo gisee sax ban gëjee gisee yàgg na lool. Kon ndaje la moo xam ne nii itam occasion la woon mbokk yi dajewaat, loolu itam mu nekkoon lu am solo ci bis boobu.
Waa sëñ Ablaye, lu ama am solo la, ndax mbokk sa bopp, te gis nañ jamono ji ñi mu tëddee ci yitte yu bari yi nit ñi tegoo, ba tax jataay yu bari yi nga xamante ne ni warees na koo seq, jataay yi dafay manqué waxtu wu ci nekk. Waaye ñuy rafet njort rek ci ni ñaari mukallaf yoo xam ne kenn ku ci nekk daa nekk ca la ko war, seenu gise du yomb. Loolu bu ko ñëpp xamee rek, ñàkk gëj a gise gi du jur benn gàllankoor. Waaye ndaje mu am solo la moo xamante ne ni bokk yi saafonte, bokk yi gëj a gise, ña nga xamante ne ni seeni jokkalante taxul woon mu demee noonu it, ñu daat ko ci yeesalaat, dundalaat ko ci muy dundin wu am solo woo xamante ne ni ab joxoñ la boo xamante ni moom mi nekk ci bopp njaboot gi wan na leen ak bëggam, te loolu moo doon bëggum nag mag ñi. Te wa ma alal xalaf illa an yasuna asara salaf, ki wuutu dara waru ko lu dul sàmm lim fi fekk. Te mag ñi moom seen lépp benn la woon, ci kilifteef rek lañ musoon di wéy. Foofu waaye man di nekk itam ndigal la fa bàyyi. Kenn koo xamante ni newoon na ci barab te ña la yilif umpale lu la bàyyi ca barab ba, loolu amut. Doxin woowee nag moom rek la sëñ Cheikh doon fàttali. Te it bu ñu delluwaatee ci taarix, danañ gis ni Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xamante ne ni mooy boroom kër ga, la mu daan digal njabootam naka jekk mooy ànd leen, ngeen nekk benn la bëgg ci yéen. Yàgg na leen wax it ne leen li ngeen bëgg ci suñ boroom te mënu leen koo ñàkk muy ngërëmam, mi ngi mu jox ma, waaye duma leen ko jox mukk li feek boolewu leen seen bopp, li feek àndu leen ci lu leen boole rek lay nekk. Daan wax ni itam ni defar mbooloo ak defar kenn yam, booloo leen ñëw na defar leen. Loolu itam njaboot ki bàyyi nañ ko xel ba tax bi ñu wootee kilifa yëpp nga ci gis, rawatina xalifa yi kër Cheikh Mouhamadul Moustapha yi, fenn fu ci nekk kilifa ga fa nekk ànd naa ki rakkam ñëw ci ndaje mi. Kër sëñ Baara itam ñu ci dul ñoo xamante ne ni bis booba daa fekk xëy na ñu nekk ci yeneen yitte yu sori ba tax mënuñoo jege, waaye seeni ndaw ñëw na. Loolu itam ñu bàyyiwaale ko ci xel bu baax a baax. Ndajam jokk bokk la daal, boo xam ne dundal ak bokk ci soppante ak wóolonte ak dimbalante, jàpp bu dëgër a dëgër itam koo xam ne kenn ku nekk war na koo jàpp moroomam, ndax mbokk moom sa bopp, waaye koo xam sa mbokk, loolu feeñ na ci jataay ba. Rawatina nag barab bi nga xamante ne ni dañ ko fa defee, nga xam ni mooy kër Sëñ Tuubaa, koo xam ne njabootuk Sëñ Tuubaa ñoo daje ci biir, ñu jàpp ni sax dañ fa wuutu yoon wi, waaye ñoom yoon wala lañ fa représenté woon rek, ndax seenub taxawaay ak seenub jokkalante ak itam wane aw yoon ci ni lii kat lu mat a roy la. Mboolem kër yi Sëñ Tuubaa yi kenn ku ci nekk ñu fas ko ba mu doon benn benn pas-pas, boo ko defee ñu teg ko ci loxoy kii fi nekkal Sëñ Tuubaa mu nekk ca kanam. Jàpp naa ni loola lu am solo lay doon, loo xam ne dana gën a feddali doxin, dana gën a xiirtal ndaw ñi itam ci nangoo tënku ci kilifteef.
Wa qalbi wa jussati.
Jërëjëf Sëriñ Ahmadou Ndiaye. Kon mu ngi noonu, ndaje mi nag noonu la ñu nemme ko itam, njaboot gi ci soxna yi noonu lañ teewee, benn buntu kër desul. Ginnaaw tàkkusaan nag la sëriñ bi daal di yebal sëñ Ibrahima Mbacke Ñaamar, mu teewal ko fa ànd ak mboolem kilifa yam fa fekk, yëkkati jox ndigal itam sëñ Moustapha Ndiaté mi nga xam ne itam min na noon mi nan noon ko lool ci jamonoy Cheikh Ahmadou Muxtaar, mu yëkkati kàddu, moom it yëkkati na fa ay kàddu yu am solo, ñu àndandoo teewlu ko.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi yëkkati sunu kàddu ci ndigal ci jataay bu màgg bii, di ko tàmbalee ci ñaanal al Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, alxalifatul am li taifatil muridiya, ayadahu llahu wa nasara wa ataala baqaahu fina. Noonu lañ koy ñaanalee njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp ak kilifa diine yépp, waaye di ko ñaanal itam Sëriñ Cheikh Mbacke Madina mi nga xam ne moo di xalifab Cheikh Mouhamadul Moustapha. Gannaaw boo xamee ne ci coobare sun boroom akuk nammeelam, waajuram ak maamam yi nga xam ne ñoo fi jaaroon ci kër gi taxaw ci taxawaay yu rafet yu mat yiñ ci taxaw, la dale ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Sëriñ Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne moo fi mujj. Ñuy ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu yokk seeni leer te taasuñ ci seen barke. Sëriñ Cheikh dafa wax ne moom daa ñëw fekk ay maamam ak waajuram defaral ko lu loo xam ne ak yàq wees na ci, booleel ko loo xam ne ak tasaaroo wees na ca. Mu tàmbalee ca woote ba Cheikh Mouhamadul Moustapha woote woon te woo ko ak njabootam te dénk leen ne dama bëgg liy xew su xewee, su suñ borom ñëwee ko dogalam, na ngeen ànd nekk benn. Nee na kër gi day képp ku fi masane muy Daarul Xudduus ak Guy Mbind, ca baat boobee rek ci nga masane, mosoo ko fàtte benn yoon. Ba sax kër gi dafa demee na noo xam ne ku mag ci ñaari kër yi yaa yilif ñëpp. Na Cheikh Mouhamadou Moustapha nekke woon ca kanam, Cheikh Mouhamadul Amin rakkam ji topp ci moom, sës ci moom rek, nekk ci gannaawam. Noonee la wéyee Sëriñ Modou Baara, Sëriñ Cheikh Mbacke, Sëriñ Abdoul Aziz, ba ci njaboot gépp, Sëriñ Mbacke Madina, ñëpp ku fi ñëw te mag rek yaa yilif ñëpp. Nee na loola nag ab defar la boo xam ne kuñ ko defaral boo ñëwee la la war mooy sàmm ak ñoŋal. Sëriñ bi nee na moo woowoon mbokk yi, muy mbokki Daarul Xudduus ak mbokki Guy Mbind ak ku amuk woyof ci taalibe yi. Nee na lim ci jublu itam moo di rek fedd li la fi mag ñi bàyyi woon tem di ak defar, te mu wóor ko ne ca yoon woowa képp la ñu mën a jaar, munu amul weneen yoon wu ñu mën a jaar. Nee na wuy si gi ngeen ko wuy si itam, xam na ne moom ngeen nekkee woon ak waajur yi nga xam ne ñoo ko jiitu, ndigal yu ñu masaan joxe ngeen def ko na ko kilifa ya bëggee. Nee na loolu moo tax nag mu woote tey, woo mbokk yi ngir bëgg a xamle ne moom amut dara lu muy soppi, dëgëral ak sàmm rek ak ñoŋal moo ko fi bàyyi, ndax fekk na ñu bàyyil ko fi loo xam ne tas wees na ca, wees na ca, yàqit wees na ca. Nee na loolu la bëgg ñépp xame ko noonu. Mu wax ne kon kàddu gi genn kàddu lay doon ci ndaje mu njëkk mii.
Genn kàddu lay doon. Sëriñ Moustapha Ndiaté moo koy jël ci turam. Mi ngi ci biir nag di dégg li ñuy wax lépp. Nee na kon kàddu soññee gi ñuy def ci ndaje mu njëkk mi, sëriñ Moustapha Ndiaté moo koy taxawee ni mu ko baaxoo taxawee ci waajuram yi nga xam ne ñoo ko jiitu, nii rek la koy taxawee itam. Kon ñu maase déglu ñun ñëpp sëriñ Moustapha Mbacké Ndiaté mu yëkkati ay kàddu, kàdduy soññee jëme ko ci mbooloo mi fi teew yépp, ci mbokk yi ak taalibe yi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Laa hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Yéen mbokk yi fi teew yépp, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw yi, ñu ngi leen di nuyu ci ndigalal Sëriñ Cheikh. Mu wax ne ñii mu fi yebal ñu teewal ko, fu ñu teew dañ fay doy sëkk. Moo tax mu yebal Sëriñ Ibra, boole ko Sëriñ Moustapha ak sëñ Abdou Karim mi ak sëñ Cheikh moom sëñ Aliou mi, ngir ñu teew te waxtaanal ko ak mbooloo mi ci lim fi fekk ay waajuram daa ko sàmm te dara mosu cee ñaay. Gannaaw ay waajur fi newoon te newuñu fi nag, ñu bokk bàyyee fi ne war nañoo daje waxtaan ci seen biir, seet leen lu ne ñuy def ba mën a jag. Te nit ay yëfam da koy sàmm te ñoŋal ko. Jëmmi Cheikh Moustapha ak sëñ Bara niñ toll ci sëñ Touba dafa mat a xam te soññaat ci te jëfe ko ba ñëpp xam niñ toll, xam niñ demee. Ñii nag buñ teewee mel ni teew na moom digle ak santaane ak def li mu war a def, loolu mooy wàllam. Ñi mu ko seqal nag ñu ngi topp ci gannaawam na seen waajur yi defan seen waaj seen mag yi la bëgg ñun ñëpp ñu maase def. Du wutoon yaari kër, genn kër rek la woon. Bu mës masaa dikk, sëñ Abdou Aziz day bàyyi la muy def lépp ñëw yendu fii ci kër gi. Noonu la doon doxe ba bisub tey. Mu bëgg na loolu ñu feddali ko te yeesal ko. Lu fi dikkati ne ñëpp jóg àndante jàpp ca ba mel na war a mel. Ndax jëmmi Cheikh Moustapha daal ak jëmmi sëñ Bara ci Sëriñ Tuubaa daal warta gay ak warta woyof. Kon lu ci war ci jom ak ngor ak fulla la bëgg ñëpp maas ci ne ci def ko na mu ware. Loolu la bëgg. Nañ xam daal ne nit koo xam ne la nga am moo la ko jox, te ñii fi toog lu ñu am lu ne sëñ Bara ak sëñ Modou Moustapha leen ko jox. Te seen waajur wa nga xam ne mooy Soxna Aminta Lo, ko amoon ak dogu la te am pas-pas te liggéey lu leen may lii ñu am. Ndax kër sëñ Madiang Fall la njëkk a nekk, sëñ bi dem fa yore ay yére ne dafa bëgg ko laabal. Sëñ Madiang Fall ko yor naa fi sama soo xam ne de ndaw la waaye sell na sell man la ko defal. Jox ko yére mu yóbbu ko néegam jàpp xooj ba xooj bu njëkk ba mu naan ko di sotti di fóot di sotti ci am néegam. Ba mu fóotee sére ba mu àgg mu yëkkati juróom yaari àndaari pepp jox ko ki sant sëñ bi, moo xam sëñ Maam Cerno wala kenn, ne ko jox ma li fas wi desal te jël lii. Mu jox ko def su fas mu jëriñoo ko. Bi sëñ Madiang Fall génnee àdduna ba am ab diir, sëñ bi laaj ndax mi ngi ci loxoy kenn, ñu ne ko néew ci loxoy kenn. Mu sàkku ne bu ci mën a jot de moo ko gënal. Soxna si fekk ko ci la mu bëgg, jóge ñoom rek ñëw fekk si ko Mbàkke Kajoor. Lañ ko joxoon mu fas ko ba mu egsi da ko jox sëñ bi. Ba ko maam Cerno jëlee war fas ba mu génnee ne maam Cerno waral soo fas te jox ma samay yére. Maam Cerno war fasam mu yónnoo ay yéreem ànd ak Cerno ba ñëw Mbàkke jóge ñoom rek dox ba agsi. Sëñ bi laaj ko loo ci jublu, Mu ne ko dama yetti yëf laa bëgg ci yow mbaa yaar. Mu ne ko yetti yëf yi, mu ne ko damaa bëgg a jur ak doom joo xam ne damaa bëgg am ak doom joo xam ne dañ ci natt doom yi, waaye moom desu ko natt ci kenn. Ndax mën naa am? Sëñ bi ne ko mën naa am. Mu ne ko damaa bëgg ëllëgee nga dëkkoo ma. Ndax mën naa am? Sëñ bi ne ko mën naa am. Mu tàmbali ab liggéeyam. Kon nañ xam ki leen wutal li mu leen wutal lu mu doon te téye ko, te téye ko. Jëmmi Sëñ Tuubaa ji kenn ku ci war a mën Daaru Xudoos amul. Kon lépp luy tax kenn du leen man na ci ñëpp maase nekk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kàddu yooyu moo jóge ci Serigne Cheikh Mbacke Madina mi nga xam ne moo toogee jataayub Cheikh Mouhamadoul Moustapha. Mu leeral lu am solo, mooy ànd gi nga xam ne lu sun borom dogal la, te ñim ko dogal ci ñoom mu neex leen, muy diggante Daarul Xuddus ak Guy Mbind. Mësta doon ñaari kër, genn kër rek la mas a doon. Ba tey jii genn kër rek la doon. Loola nag ab boole la goo xam ne sun borom moo xam boole, waaye ñi mu boole itam nag li leen sun borom boole yëg nañ ko, xam nañ ko te jàpp nañ ko. Ñoo ngi ñaan mu gën a.
Génn àdduna dafa yeesal am njàpp jébal boppam sëñ moom sa soog a
Waaw, kon loolu mooy àndu dëgg-dëgg ànd. Waaw.
Jébal boppam sëñ moom sa soog a
Dëgg la, dëgg la. Waaw, mu ne sëñ Moustapha dafa wax ne sëñ Baara bi nga xamee ne yëgal nañ ko xew-xewu sëriñ bi, muy sëriñ bu mag bi ca Mbàkke Baari, maanaam moom bi mu daataan ñëw ci sëñ Modou dafa jàpp, dafa dugg ci biir jàpp ba noppi doo yeesalum jéppal boppam nag sëñ Modou Moustapha soog a ñëw ci moom. Kon nag loolu maanaam nga xam ne foofa la teewloo jébbal boppam sëñ Modou Moustapha ba noppi door a dox nag ñëw ci moom. Kon loolu ak dogu ak ànd bu rafet mënu koo weesu. Loolu nag mooy wéy rek ba ci njaboot gi ni ñu fi dajee te daan fi dajee nii itam ci ñi jiitu Serigne Cheikh, lépp di rafet ba ak si tey. Kon loolu mooy kàddu yi.
Ñu dem ba Yàlla bàyyi leen fi, da tàmbalee ci sëñ Modou Bara ak sëñ Abdou Aziz Bara, sëñ Mbacke Madina ba ak si Cheikh Sidi Makhtar, nga xam ne kere bi mu nekkee bi sëñ Baye Makhtar nekkee xalif Cheikh Moustapha, bi ñu ci yónnee bi ñëwee lam ko wax da ko ne màggal gaa nga sama màggal la, sama yoon nekkatu ci. Loolu la ko Cheikh Sidi Makhtar waxoon, mu jëfee ko loolu nag, loolay dox ba agsi ci yéen. Moom mii tam li fas yéene mooy loolee gën a feddaliku, gën a dëgër, gën a sax, dara du manqué ci moom. Tey ñaan ngeen yàgg loolu te wér. Ñun ñi nga xam ñooy seenu njaboot itam suñu xel dafa dal ci yéen, ndax am nañ ay xel, am nañ ay xol yu ñuy xalaate, waaye li ñu gis dafa dal suñu xel. Ñu ñaan li ngeen yàgg loolu ci wér ci barke Cheikhul Khadim. Fas na wax na it soññee na moom ci boppam, fas yéene kër gi ak kër gi ànd nañ daan taxawoo màggal ñu taxawoo ko noonu ba mu mel noo xam ne mosu ne mel. Jataayu tey bii ko ko fekkee sa xel dana dal, sa yaakaar dana dollee ko, ndax day wane ni firndeel ni dara jógu fi te lépp gën a dëgër, te loolu taxawaay bi la. Waaw, kon nag maanaam liñ naan xëbal yar bu njëkk bi moom macha Allah am na ca nga ci yoon. Waaw, muy figal ci. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf.
Ginnaaw boo xamante ni julli nañ tàkkusaan, sëriñ bi wax na lu tax mu jublu woon a dajale njaboot gi, mooy nu ma maasee takkutoo doon wenn say. Kilifa gu baax da daan wax ni koo xam ne mën leen a ñàkk ànd te soo jógee doo ko nekk, da nga koy soññ bala ngaa jóg. Kon ab soññ la boo xamante ne ni soññ na njaboot gi ci wan leen fi mu dëgmal, mooy li fi maam yi nekke woon ak bàyyi foofa rek la teg tànkam. Te moom it ku ko xam-xam ni jaamu Yàlla la bu nangu ak njaam, ab jullit la itam bu rafetal ak njullitam, taalibe Sëñ Tuubaa la bu ko gëm te doyloo ko, ku yéene ñëpp jàmm la, kenn seenu ko ci lenn loo ko wërta seen, kenn dégg ko ci lenn loo ko wërta dégg. Kon kilifa gu mat kilifa la gu nangoo yilife itam, waaye njaboot gi mu yilif itam wan nañ ko ni ko nangu nañ kilifteef gi nga nu yilif, ba tax ñu wuy si ko wuy sin woo xamante ne ni gëj naa am. Loola nag taxoon na itam mu gën a yaatal wan leen ni barab bi man la Yàlla dogal ma jiitu, waaye maag yéen ci bokk yam. Lépp loo xamante ni lu baax la digal naa leen ko, lépp loo xamante ni lu dëppoowut ak li war a am la, loola bëgguma caa seen kenn koo xamante ne ni ñu ngi lay tudd di tudd kër gi, moo xam ak taalibe la, moo xam kaneen la ku nekk ci biir kër gi.
Njaboot gi itam di njaboot gu neex a dajale goo xamante ni ku leen tudd da sa xel dana dem ci benn wa taawanu alal birri wa taqwa, sa xel dana ca dem, sa xel dana dem ci wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Ndax ci loolu lañ leen suuxat, ci lañ leen yar, ba waxtu wu ci nekk sax gis ci kenn kuy dox rek jafe jafe na, faaw nga gis mu ànd ak ñeneen ñaar wala ñett ci bokk yi àndandoo. Loolu moo doon ndaje mi, sëriñ Ablaye.
Jërëjëf sëñ Ahmadou Ndiaye, jërëjëf mbokk yi ñu doon seetaan. Kon mu ngi noonu, ndaje mu amoon solo. Di fàttali rek ne Serigne Cheikh Mbacke Madina mi fi nekk jëwriñ Cheikh Modou Moustapha moo ko woote woon, woo ci mboolem njaboot gi, ni ko sëñ Ahmadou waxee noonu ngeen ko seetaane ci image yi, fasanti ko diggante Guy Mbind ak Daaru Xuddoos. Waaye Cheikh si taalibe yi ñoom ñëpp teewoon nañu, mboolem njabootuk Cheikh Modou Moustapha yi, sët yi, sëtaat yi, góor yàlla yi, soxna yi, ñoom ñëpp a teew. Ndaje mi kon ndaje mu am solo la moo xam ne nii mën nañ ci dégg rek sàmmaat ndono loo xam ne nii moom la fi mag ñi bàyyi woon. Buñ ko waxee Serigne Touba Cheikhul Khadim mi nga xam ne moo sos yoon wi, waaye ki ko fi jëkk a wuutu muy borom ëtt bi di Cheikh Modou Moustapha, ndénkaane loolu rek la fi bàyyi woon. Kon mën na ndaje mi da doon firndeel rek yeesalaat ak jéem a xeeñtu ak jéem a sàmm noonu loolu. Képp ko fi nekkal itam ci loolu rek ngay xirtal njaboot gi. Kon yàlla nañ ci daje ak ngërëmal sëriñ bi, sëriñ bi yàgg ko woote, ñu yàgg ko wuyu si. Di leen jaajëfal, di leen balu ak di leen balaq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.